Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi ñu topp ci seen chaîne Serigne Djily TV, maa ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen dikka di leen indil ba tey ci seen duruus yi ñuy faral di leen ngeen koy topp ci seen chaîne bi. Tey nag ñi leen indil doom bu ñuy wax Abyad. Abyad wala Labyad ci tur am nañu koy tudde Idris. Abyad nag su fekkee dafa taxaw ci taaw bi, dana firi xibaar bu neex wala wax ju neex, dana firi alal jooy jot, dana firi jigéen ju xees ku bari wërsëg bu yaatu. Bu dee ku tawat moom gënu ci. Bu taxawee ci baytul maal muy kërug ñaareel bi, dana firi xaalis bu bari booy jot, wala xibaar bu neex, wala liggéey buy yokk, wala lu génnan ci say loxo di ñëwaat. Abyad bu taxawee ci kërug ñetteel bi, dana firi alal ju muy donn wala say mbokk jox ko ko. Abyad bu taxawee ci kërug ñeenteel gi, dana firi xaalis boo xam ne danga ko yeex a jot. Abyad bu taxawee ci kërug juróomeel bi, dana firi jigéen joo xam ne ëmmam day yàqu lu bari, dana firi tamit njaboot gu barkeel. Abyad bu taxawee ci kërug juróom benneel bi, dana firi tawat ju nekk ci biir bi, dana firi tamit tukki bu neex, dana firi xarit bu wér ak xaritoo. Abyad bu taxawee ci kërug juróom ñaareel bi, dana firi soxna su bari wërsëg wala ku rafet wala muy boroom daraja. Abyad su taxawee ci kërug juróom ñetteel bi, dana firi yaakaar ju muy jot, moo xam palaas wala xaalis. Dana firi tamit kuy nàmpal koo xam ne doomam day faatu. Ba tey abyad bu taxawee ci kërug juróom-ñeenteel bi, dana firi tukki bu neex boo xam ne boo fa demee danga fa jële wërsëg bu bari. Abyad bu taxawee ci kërug fukkeel bi, dana firi nguur wala alal jooy jot wala xaalis buy dikk ci lu gaaw. Abyad bu taxawee ci kërug fukkeel bi ak benn muy baytul raja, dana firi xaalis booy jot ci bis bi. Dana firi tamit jokkoo gooy am ci li ngay sàkku. Abyad bu taxawee ci baytul aada, dana firi jigéen juy yàqule, dana firi alal joo xam ne ci loxob noonu la nekk. Abyad bu taxawee ci poqutaanum ndeyjoor, dana firi jigéen ju baax ju ne ci kër ga, dana firi njariñ lu lay fekk ci kër gi. Abyad bu taxawee ci poqutaanu càmmooñ, dana firi gan guy dikk goo xam ne dana indaale njariñ wala xibaar bu neex. Xamoon ngeen ne nag abyad bokkul ci doom yi nga xam ne day taxaw ci caat mi, ndax boo xoolee dañ la waxoon doom yi nga xam ne dafa tool muy juróom-ñaar du saatlu. Kon nag abyad li ëpp ci li nga xam ne moom lay tekki, ndax boo abyad ci arab mooy lu weex, kon lu ëpp lu muy tekki mooy loo xam ne lu baax la, moo xam naataange la wala ubbiku wala wërsëg wala ci lu baax. Waaw, ci li nga xam ne moom daal lañ koy gën a séntu mooy ci koo xam ne safaanam daal li ci gën a bari, koo xam ne bu fekkee dafa feebar wala nga xam ne dafa nekk ci ñu jàpp ko. Bu dee ku feebar nag abyad ñaare su bare ci gisaane gi rek càngaay lay firi, maanaam mbalaan. Càngaay mooy càngaay yu néew, moo tax gënul ci ñaari koo xam ne dafa feebar mu bari ci. Ba tey tamit koo xam ne moom it dañ koo jàpp ñaare abyad bu bare ci gisaane gi, moom it dañ lay xamal ni ak génnam dana jafe. Kon nag mbokk yi, lii lañ leen indiloon ci seen doom abyad. Ñu ngi leen di fàttali rek ngeen gën di tasaare vidéo yi pour mbokk yi nga xam ne ñoom it am nañ ci yitte ñu mën ci jariñu. Ak it bu leen fàttali di abonné chaîne bi, ndax loolu bokk na ci li koy may doole. Ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.